أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki daara Asiraatul Mustaqim, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu di ziyaara mboolem ñu nekk ci daara ji, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm ak tawfiq te defal ko bépp jullit barkeb Alquranul Karim. Ginnaaw loolu ñu ñëw tontu laaj yi fi rot, tàmbalee ko ci laaj yi Sëriñ Mamoun Sarr yi. Laaj bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee dénkaane, dénkaane ak jur, muy aada joo xam ne ju xew la, ju yaatu la, te mel na ni lu yàgg la. Masalan nga jël aw fas dénk ko nit mu yore fas wi di ko toppatoo ak di ko war di ko liggéeyee. Bu fas wi amee doom la ñuy dénkaane, jigéen lay doon, bu amee doom mu jox la yow mi dénkaane woon, bu amaatee doom moom mu jël. Noonu muy amee ci fas danay am it ci ay xar wala ay bëy, ay ginaar ak yu niroog yooyu. Waaye atteb sharia ci loolu mooy loolu jëflante la goo xam ne ci buntam njaay lu xaraam la, lu mata watndiku la, ànd ak li muy yaatu yaatu daal jëflante la gu lënt goo xam ne wuute naag li sharia rëdd ci ay jëflante yi dox diggante nit ak nit ci wàllu alal. Moo tax lii mbir tey mbir mooy yow mi yore sa mbokk, yow mi am saw fas wala sa ginaar, sa xar, sa loo bëgg a dimbalee sa mbokk, sa mbokk mi nga xam ne soxla woon na te dooleem néew na, bëgg koo dimbale, ñaare mooy waral yenn dénkaane yi. Boo ko joxee saw fas, loolu sa dëgg-dëgg fas wi yow mi joxe yaa ko moom. Bu amee doom amaat doom, doom yépp yow yaa ko moom. Bu la neexee nag bu amee doom nga jël, mu amaat doom nga ne ko jëlal ma may la, may ko doom ji. Bu dee xar mi wala ginaar gi it kazalika, bam nenee ba tocc ba cuuj yee fer, bu la neexee nga séddoo ko ak moom may ko genn wàll ga. Waaye lii mbir tey mbir daal mooy yow mi dénkaane, loola nga dénkaane sa alal la, la cay juddoo yëpp sa alal la. Loo ci bàyyee kooko nga dénk, loo ko jox rek loo ko may la, bu dee yaa ko may loola dara nekkut ci. Waaye bu dee pas-pas boo xam ne moom dañ koo fas, muy pas-pasu jëflante boo xam ne bu lënt la, nga xam ne day doon lu war, bu amee doom kii jël, bu amaatee doom kee jël, te lépp di ay lënt, ndax dana am doom sax wóorul, bu amee doom benn yoon ndax dana amaat dara wóoru ca. Loolu pas-pas la boo xam ne wuute naag sharia. Moo tax képp ku bëgg a def loolu ngir dimbale nit, na leer ci yéen ñaar ñëpp na yow mi joxe sa alal da ngaa bëgg a dimbale sa mbokk mi rek, moo tax nga jox ko fas wi mu sañ koo takk, mu sañ koo war, sañ koo liggéeyee ci ay toolam, waaye boole ko di ko toppatoo di ko dundal. Fas wa doom yi muy am yëpp yow yaa ko moom, loo ko ca bàyyee rek yow yaa ko ko may. Waaw, loolu daal bu leeree moom alhamdulilah. Waaye bu dee jëflante goo xam ne dog nañ pas-pasu jëflante ba ca faw rek da nga koy téye, bu juree ma jël, bu juraatee ma jël, loolu ci buntam njaay, ci buntu jëflante ci wàllu alal wuute naag li sharia jàngale woon, wallahu a'lam. Ñaareelu laaj bi Sëriñ Mamoun Sarr, jullit bi nekk ci fanam yu mujj, feebar feebaru faatu, alalam buñ ko defee ñetti xaaj, benn ba te mooy sulus ba, booba la am sañ-sañu bu ko bëggee joxe, bu bëggee maye, wala mu bëgg a dénkaane battali ne bu ma faatoo nañ ma joxal diw sàngam nangam, na fekk ne diw mooma bokkul ci ña ko war a doon rek. Ña ko war a doon ñoom sañuta battali nañ ma joxal kenn lenn na, ndax ñooñu lañu war a am ci alalam mooy li Yàlla atteel boppam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa wasiyata li waaris. Sulusu alalam boobu nag mu sañ a wax ne nañ ma ci joxal diw nangam, naka noonu bu waxee ne nañ ma saraxel, nañ ma ci saraxel nangam, wala nañ ci jël nangam ñu xajal ma ci Màkk wala umraal ma, wala nañ ma ci bënnal ab teen, nañ ma tabaxal jàkka ak yu niroog yooyu, yooyu yëpp sañ na ko. Waaw, ndax sulus boobu moom sañ na cee soppaxndiku nam ko soobee. Lépp loo xam ne daganoon na ci jullit mu def ko ci alalam rek sañ na koo def ci sulusu alalam boobu.
Kon nim sañee wax nañ ma joxal diw, ni la sañee ne nañ ma saraxel, nañ ma xajal, nañ ma umraal, nañ ma tabaxal daara ja, nañ ma tabaxal jàkk ja. Dañuy bañ lislaam daa bëggul bàyyi ko mu bàttale wala mu joxe alalam yépp ña ko war a donn loru. Moo tax alal ji bu ñu ko defee ñetti xaaj, sañ-sañam ma nga yem ca benn ba, ñaari xaaj yi ca des moom day des ca way donn ya. Bu dénkaane woon lu ëpp sulusu alalam te ña ko war a donn dëppoo ci wéyal dénkaane it, bu leen neexee ñu wéyal ko. Waaw, lu ëpp sulus bi nag waa day mel ni ñoom seen alal la daal, buñ ko wéyalee ñoom ñoo ko mayee, ñoo ko joxe. Waaye bu leen neexee ñu bañ yem ca sulus ba. Loolu att la boo xam ne cosaan li mi ngi bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ci saxaabaam yi ridwanullahi alayhim, ba muy bëgg a génn àdduna wax ko ne ko man li ma bàyyi ci alal te ñi ma bàyyi ñu war maa doon lu bëriwuñ, damaa bëgg jël sama alal saraxe ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ko déet, ëpp naa def, bàyyi ñi la war a doon ñu donn ci yow, am luñ dundee, am luñ sukkandikoo, moo gën nga bàyyi leen duñ yor dara di sukkandiku ci nit ñi. Mu ne ko kon naa ko xaaj ci digg bi saraxe genn wàll gi. Yonent ne ko déet. Mu ne ko kon naa ko def ñetti xaaj saraxe sulus bi. Yonent bi door ne ko waaw, te sulus boobu sax bari na. Ne ko waaw, waaye sulus bi sax day bari na. Foofu lañ jëlee ne kon kii bëgg a génn àdduna alalam fa ca sañ-sañam yem mooy ñetteelu xaaju alalam boobu. Ñetteelu xaaj boobu nag nim ca sañee jox diw noonu la ca sañee nañ ma saraxel, jooyal sarax ga kuñ ko jox baax na, wala defal ko ko ci beneen bunt ci bunt yu yiñ tudd léegi wala yu niroog yooyu. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdul Ahad Diouf, ñu ngi lay ziyaara di ziyaara mbokk yi nekk foofu yëpp. Waaw, miraas day lu yitteel ci lislaam, jullit ñi war koo bàyyi xel bu baax. Jullit bi daal sa dëgg-dëgg amut lu dul ak dundam ak faatoom. Moo tax benn bu ne ci ñaar yi lislaam da cee jàngale indi ci àtte yu leer naññi. Jullit bi ni muy dundee ci kaw suuf ba muy faatu lépp leer na. Naka noonu bu faatoo naka lañ koy taxawoo ba waajal ko, naka lañ koy waajalee ba jébbal ko boroomam. Ginnaaw loolu naka la ñuy taxawoo njaboot gim fi bàyyi, alal jim fi bàyyi, ba kenn ku nekk jot xàqam, kenn bañ a lor kenn. Loolu àtte yu leer nañ ñi la ci alquranul karim. Damay wax ne Yàlla àttey lislaam yu bari indi na ko mbëmbëstal ko ci alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay waxam ak jëfam moo ko leeral bam leer. Lu mel ni àttey julli, lu mel ni àttey koor, azaka, xaj màkk, laab ak mbir yu bari ci lislaam. Waaye miraas moom Yàlla moo méngool boppam ci alquran, leeralal ko boppam, indi aaya yoo xam ne bépp jullit bu faatu bàyyi fi alal, mu néew mu bari, alal jooju lu ci ne fam war a tegu ba kenn du amel kenn xaq. Loolu dafa leer ci alquran, moo tax jullit ñi war koo gën a yittewoo, war koo gën a bàyyi xel. Rawat na tëkku yi ci borom bi teg: inna alladina yaakuluuna amwaal alyataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira. Ñii lekk alal li jirim ci kaw ay tooñ, na leen wóor na lekk ñu alal, waaye safar la ñuy lekk. Moo tax kii miraas sàggan ba alal ja dem fu mu wërtu dem, keneen lekk ko ku ko wërtoon a lekk, loolu bàkkaar bu rëy rëy la, ndax da ngay dugg ci aaya bi. Alal yi ñuy miraas nag léeg-léeg alal doon luñ mën a séddale, masalan bu dee ab xaalis wala ab dund lu mel ni ab ceeb wala dugub ak yooyu yëpp luñ mën a séddale, xam kenn ku nekk lam ca moom ñu jox ko, kenn du topp kenn dara. Léeg-léeg mu doon loo xam ne kenn mënu koo séddale. Ci misaal, kii faatu dafay bàyyi benn oto wala aw fas wala ak garab, loolu mënoo koo séddale ne kii yaa tàmbalee fii yem fi, wala yaa moom lii kee moom lee. La mën a xew rek mooy ñu bokk ko. Bu dee bokk ga du jur jàmm, bokk ga lor mën na caa bàyyee ko, ñu jaay ko séddoo njëgg. Kër gi muy bàyyi moom mi faatu it léeg-léeg kër ga doon kër goo xam ne kër gu yaatu la, njaboot ga ña ko war a donn mën nañ koo séddoo, ku ne jël wàllam, xam ne fii nga tàmbalee fa nga yem, mën a fii nga yem, mën a génne sa buntu kër, mën a tabax saa boo ko bëggee, kenn du lor kenn. Waaw, loolu yi séddale ko aayul. Waaye bu dul loolu xëy na kër gu yemamaay la, moom borom kër gi dëkkoon fi mook njabootam gi, mën naa am sax kër gi doyul woon, xatoon na ci ñoom.
Wala yemoon na dong ci ñoom. Tey faatu na bay fi njaboot gu xaw a yaatu, ay doom, kenn ku nekk fas yéene am njaboot gu toll ni gi baayam amoon wala sax gu ko ëpp, ñu bëgg a bokkaat kër googu, loolu du sotti. Ay jafe-jafe, ay fitna yoo xam ne lu mu yàgg-yàgg mi ngi ñëw rek lay jur. Moo tax kër gi bu dee séddale gi kenn ku nekk jël wàllam te doo amel keneen xaq, bu dee loolu jàppandiwul, waaye nañ ko jaay ñoom ñi war a doon, ku ko ci mën a jënd, ñi ci des ku jot sa wàll mën a jëndi wuti faneen kër. Loolu mooy jàmm ji nga xam ne buñ ko defee noppalu, noppal seen bopp, noppal seeni bokk. Waaye buñ ne nañ maslaa, nañ yéwénoo ba bokk kër gi ci anam goo xam ne kii moo tàmbalee fii yem fii te dara matu ci kër. Ñenn ñi sax mën naa am buñ bëggoon a tabax duñ tabax wala duñ mën a génnee buntu kër. Yooyu ay xàq ki jafe-jafe lay jur yoo xam ne sa dëgg-dëgg lu mu yàgg-yàgg mi ngi ñëw. Ndax ni nga ko waxee, danañ faatu bay njaboot, njaboot googa ñëw, mën nañoo dem ba faatu bay fi geneen njaboot, kër ga mujj lëj lënt ba kenn dootu ko lijjanti. Te buñ defoon la lislaam santaane woon ca njëlbeen rek mucc ci yooyu yépp. Kon kër ak lu dul kër yem, jépp alal joo xam ne noonu la demee, bokk gi lorante lay jur, nañu ko jaay. Loolu mooy àtteb sharia. Saa bu ñaari jullit bokkee alal di luñ mën a séddoo, ku bëgg ne dañ ko war a nañ ko séddoo, ña ca des buñ bañee sax nañ ko séddoo. Waaye bu dee alal duñ mënta séddoo te bokk ga day lor kenn ci ñoom, bu kenn ne nañ séddoo alal ji, bu boobaa la li war mooy ñu jaay ko, kenn ku nekk jot xàqam, jot wàllam ca njëgg. Kon daal sa dëgg-dëgg léeg-léeg bañ njaboot gu tasaaroo ak yéwénoo, loolu yëpp li Yàlla wax da koo gën a wóor. Kon jëfee àtte Yàlla yi rek mooy jàmm, mooy jàmm àdduna, mooy jàmm àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Laaj bi ci topp, ñaari way dencante yi nga xam ne góor gi daa tuumaal soxnaam njaaloo, soxna si weddi tuuma ji, ñu dem ca kanam àttekat ngir rëbboo li'aan. Boroom kër gi tàmbali ci ni ko alquran santaane, gëñ ñeenti ngëñ ngir dëggal tuuma ji, juróomeele ne lii mu wax bu dul dëgg na rëbbum Yàlla wàcc ci kawam. Soxna si ñëw war a gëñ, daldi ragal dellu ginnaaw. Bu boobaa soxna si saxalal na boppam ne moom kon njaalo na. Moo tax la ca topp mooy atteb sharia ci ku njaalo mooy dal ci kawam. Atteb sharia ci ku njaalo mooy dal ci kawam. Atteb sharia ci ku njaalo nag te sangewu, comme jigéen ji nga xam ne am na boroom kër ba mas naa joteeg moom, wëlbatiku njaalo, atteb mooy rajmu. Kooku dañ koy rey suuli ko, mënta continuer di sëy. Naka noonu bu dul tuuma ju bàyyeekoo ci borom kër gi, waaye ñeenti jullit yu maandu yoo xam ne ñoo seede ne gis nañ soxna si gis ku leer mu njaaloo, te ñoom ñëpp ñu gisandoo ko ci benn waxtu, bokkuñu sax fu ñu jógee, loolu it day saxal njaalo. Doonte soxna si wedd na ko, sharia day àtte àtteeb njaalo, gëtën ko bu dee ku mas a sangewu. Bu dee ku mësta sangewu nag mooy ku mësta am borom kër la, wala am na borom kër waaye mësta jote ak moom, dañu koy caw 100 yar, dañu koy caw 100 yar. Bu dee as gor la, bu dee jaam moom mutlaxan sangewu bañ a sangewu njaaloom dañ koy caw 50 yar, góor ak jigéen. Waaw, kii nga xam ne nag moom njaalo sax na ci moom te muy ku sangewu, dañ koy rey, continuer sëy mënu fa am. Waaye bu doon ku sangewul, xëy na waa ji da koo takk rek mu njaalo te joteeguñ, mësta am borom kër, kooku ca masala mee ñu njëkk wax moom saxal na ci boppam njaaloo, gëtën nañ ko, loola tasul sëy ba. Wala am na ñu ko saxalal njaaloo, ñeenti seede yu maandu ba gëtën nañ ko, loolu tasul sëy ba. Bu ko borom kër ga fasee, sëy bi ci door a tas, waaye bu ko fasewul sëy ba day continuer ginnaaw gëtën bi. Bu li'aan gi matoon nag, waa ji gëñ, soxna si gëñ, dàq liñ ko tuumaal, ci la sharia di tas sëy boobu. Bu boobaa dootul weddi waaye dootul dëggal, sharia du weddi du dëggal kenn ci ñoom ñaar. Moo tax sëy ba dañ koy tas te ñoom ñaar dañuy xaraamante, dootuñ mën a dencante ba faw. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ndox yi ñuy jaay mu nekk ci ay sachet wala ci ay butéel, mën naa laabal, ndax mën naa jàpp, ndax mën naa sangu janaba, ndax mën naa dañal sobe.
Ndox yooyu bu dee am na benn matière buñ ci def ba mu soppi cafka ndox mi wala xet gi wala couleur bi, ndox moom mënta laabal. Waaye bu dee ndox rek la nag, defuñ ci dara, ndox moomu mën naa laabal, moo ndox mi jógee ca teen ba ak ca robinet ba ñooyem. Waaw, kon ndox mi mi ngi ci butéel ak mi ngi ci sachet, mbir mi kay mooy ndox mi dañ cee def dara lu soppi cafkaam wala dañ cee def lu soppi couleuram wala xetam. Tont li mooy waaw, ndox mi mënta laabal. Bu ca loolu amul nag, xawma nuñ ko liggéeyee, waaye defuñ ci lenn lu soppi cafka wala xeet wala couleur, ndox moomu mën naa laabal. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ibrahima Seck, benn waay bu fase soxnaam toog lu mat weer, mu bëggaat soxna si, dem bàyyi soxna si, bañ ne du ko ko mayaat. Soxna si jàpp na xedda ba xeddaam jeex, ndax ku ko ñëw takk dangaa takk soxna si jàmbur wala doonatul soxna si jàmbur, sëy ba jeex na. Waaw, loolu day dellu ci fase mi naka la demee. Fase ci sharia islamiya daa am ay façon. Dafa am talaaq raja'i, am talaaq baa-in, am talaaq bat. Am na sax lu gën a rëy loolu yépp, mooy sëy yi sharia tas ci lu mel ni li'aan, nga xam ne moom abadal abidin dañuy xaraamante, dootuñ mën a takkante ba faw. Léegi talaaq bat muy fase mu dog. Fase mu dog, fase mu dog nag ñetteelu fase lay doon ñaare. Waa ji fase na soxna si, fayli ko, wala mu takkaat ko, fasewaat ko, fayli, wala mu takkaat, fase ko, ñetteelu fase. Wala ci wax yenn fuqaaw yi moom moo yaxal baatu batt ba, wala mu jëfandikoo baat yu tar lu mel ni xaraamal naa la sama bopp ak yu mel noonu. Ci waxi lenn ci fuqaaw yi loolu faseem batt lay doon. Faseem batt nag mooy fase moomu nga xam ne fayli mënu caa am, takkaat mënu caa am lu dul baada zawji. Waa ji bu bëggaatoon soxna si mënu koo takkaat li feek xanaa soxna si am beneen boroom kër, sëyiwaat, kooka joteeg moom ba Yàlla dogal seen diggante dañ. Mën naa am kooka daa faatu mu jàpp xedda ba xeddaam jeex, wala kooku da koo fase mu jàpp xedda ba xeddaam jeex. Ka ko fase woon faseem batt ci la koy mën a takkaat. Moom la Alxuraan di wax ca fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayra. Loolu mooy batt. Kon fase nii ngay laaj, bu dee batt la, waa ji ñëw bëggaat soxna si, moo xam bu dee da koo bëggaat njëkk muy am beneen borom kër, moom sañu koo sax bëgg di ko ñaani. Bu dee am na beneen borom kër ba génnaat cib sëy ba xeddam jeex nag, sañ na koo ñaani, ñu may ko ko wala ñu bañ ko ko may. Beneen bi muy talaaq baayin, fase moo xam ne mu facc la, moom fayli mënut caa am, waaye takkaat mën na caa am. Talaaq baayin nag ya koy waral ay mbir la, bokk na ca ku fase xablal binaa, maanaam waa ji daa takk soxna si wàcc ko njëkk ñuy wéet ñoom ñaar, nga xam ne soxna si jàpp xedd du ko war, foofu fayli mënu fa am. Waaye bu bëggee soxna si sañ na koo ñaaniwaat, bu jubóog soxna seeg ay kilifam ñu mayaat ko ko, wala ñu bañ ko koo may rek. Talaaq bàyyin bokk na ci yi koy waral. Soxna si waa ji ba mu koy fase da koo laaj, waa ji da koo laaj joxel nangam, waa ji da koo topp dara ci alal mu néew wala mu bari, soxna si joxe nangam ngir ñu wàcc ko, loolu bàyyin la, fay li mënu ci am. Bu ko bëggee nag sañ na koo ñaaniwaat ñu may ko ko wala ñu bañ ko koo may. Wala sëy bu dem ci yoon, sëy bu dem tribunal, bu tasee moom it bàyyin la, fay li mënu ca am. Naka noonu faseem raja yi mais ñuy bëgg a wax te waxaguñ ko, bu xedda ca jeexee moom it day taxaw ci bàyyin. Faseem bàyyin daal, waa ji bu bëggaatee soxna si sañ na koo ñaaniwaat de, waaye soxna si nag bu ko neexee bañ, wala ay kilifaam ñu bañal ko, bañ ko koo mayaat, mu xam ne ñaan na mayuñ ko, jeex na. Am beneen xeetu fase muy talaaq raja'i, La Alquran di jàngale ca fa in fala junaha alayhima an yatarajaa in danna an yuqima xudud Allah. Talaaq raja'i mooy fase moo xam ne bokkul ak benn ci yee ñu waxoon. Du fase xablal bina, laaj alal amu ca, du fase mu tasee tribunal, yaxal baatu bàyyin ca fase ma ne ko fase naa la fasem bàyyin, wala wax ko baat boo xam day taxaw taxawee loolu, fase mu focc amu ca. Kon waa ji toog naa toog fase soxnaam te benn fase la wala bii mooy ñaareelu fase, laaj alal amu ci, demul ci yoon ak yañ ca waxoon yépp. Loolu la ñuy tuddee talaaq raja'i. Fase mii nag li feek idda ja jeexul, soxna si biñ ko fasee day jàpp idda, li feek iddaam jeexul soxna la ba léegi. Bu faatu woon sax waaja da koy doon, comme bu waaji faatu woon moom soxna si da koy doon, ndax bu mu sëy baa ba léegi. Fase mii bés bu waaji bëggee fay li soxnaam, kenn sañu koo gàllankoor, kenn sañu koo gàllankoor. Moo tax du bàyyi du keneen. Bam ne day fay li soxnaam, day jëlaat soxnaam rek, soxna si dellusiwaat na di soxnaam. Waaw, dafa am aada ju bon ju fi xew, waaye la waroon sax nag, la waroon rawat na ci fase nii ñuy wax mooy soxna sa du génn kër ga, day toog ci kër borom këram ba xiddaam di mat. Kon bu dee talaaq raja'i la, mu ne day fay li soxnaam, day fay li soxnaam, soxna sa bañ naag nangu na, bàyyam bañ naag nangu na, soxna si soxnaam la, soxna si soxnaam la, ndax bañ gee moom lañ sañu. Kon loolu la, moo tax pour nga xam àtteb loolu daal sa dëgg-dëgg da ngay xam fase mooma naka la demee woon. Foofu nag danañ fi dugal ak laabire, ndax yu mel noonu danay bari. Léeg-léeg nit ki fase soxnaam talaaq raja'i, bëgg jëlaat soxna sa, soxna sa bañ, wala ay kilifaam bañ. Ah, bañ gii de Yàlla na fekk na xedda ja jeex na, nga xam ne waa ji moog ñëpp a yem ci soxna si, day ñaan si waat, buñ ko mayee baax na, buñ ko mayul mu xam ne mayuñ ko. Waaye bu dee xedda ji jeexagul mu ñëw ne day jëlaat soxnaam, soxna si delsi na ci ak bu delsiwaat na ci ab sëyam. Liñ fi bëgg a laabire mooy képp koo xam ne sa njaboot a ngi sëy ci barab di ñaan baat wala boroom këram di ko fase ci yenn xëccoo yeeg yu ni mel, nañu fexe ba fase man na doon fasem bàyyin, doonte juróomi dërëm wala benn dërëm la waaja di laaj soxna si teg ko ci loxoom, mu doon fasem bàyyin, ñu mën a am sañ-sañu ëllëg bu ñëwee ne day fay lu ñu ne ko déet, suñ njaboot gi du dellusiwaat mukk ci yow. Waaye bu fekkee demeewul noonu, talaaq raja'i rek la, bés bu bëggee fayli soxnaam nañu xam ne sharia delloo si na soxna si ci moom. Buñ ko téyee soxna si jàmbur lañ téye. Bu soxna si toogee bañ a dem dellu ca borom kër gi it, na ko wóor ne soxna si jàmbur la, su fetteerlu dem génn ci lu dul ndigalul borom këram. Te loolu yépp ay musiba la, moo tax yu mata wat ndiku la. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ndax liggéey ci duwaañ dagan na wala déet? Liggéey ci duwaañ kay dagan na comme yeneen liggéey yi. Kii liggéey nag mooy def ca liggéey ba lu sharia xaraamal wala mu def ko na ko sharia bëggee. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, boroom kër la goo xam ne day digal soxnaam julli, soxna si di bañ. Balaa muy julli daal dana ci sonn lool, dana xuloo, dana tong ak yu niroog yooyu, ba tàyyi na ndax mën na koo bàyyi bañ ko koo digalati wala déet. Tontu li mooy nañu njëkk bàyyi xel ne jigéen du ci jamono yépp la ko julli di war. Kon léeg-léeg jigéen toll ci ay fan yoo xam ne sharia sàkkuwul ci moom muy julli, ndax daa gis baax wala dereti nifaas mooy génn ci moom. Waaye bu dul loolu, boroom kër gi ak soxna si nañu xam ne julli farata la, ponk la ci ponk lislaam yi juróom.
Bal mooy ponk lislaam bi gën a màgg ginnaaw tudd ñaari baat seede yi. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ne suñ diggante kéefër mooy julli. Képp ku taxawal julli taxawal na diine, ku ko bàyyi bàyyi na diine. Moo tax jaaduwul ci benn kër muy woyofal ci njabootam, moo xam ay doomam wala ay soxnaam wala képp ku mu yilif ci julli moomu. Na taxaw ci njaboot gi di julli saabu julli jote. Sharia it lim bëgg ci kuy yar ak njabootam ak di leen digal lu baax, mu ànd ak xikma di waxtaan, nay waxtaan ak soxna si, di ko xamal ne julli gi du moom moo koy digle. Soxna si du day julli ngir borom kër gi, waaye farat la ju ko Yàlla teg, Yàlla mi ko bind. La muy julli moom la ñeel, moom lay jariñ, te bu ko deful it la cay daanaka duma, la cay gaaf, la cay musiba ak fitna àdduna ak àllaaxira lépp ci kawam lay dal. Kon nay waxtaan ak moom, di ko jàngal, di ko waar, di ko laabire. Bu jaree mer, ndax soxna si dëgër na bopp, mu mer, waaye bu mu tàyyi benn yoon ne sonn naa naa bàyyi, déedéet. Borom kër gi na seet xàq yi soxna si yenu ci diggante mook moom. Bu am na ci loo xam ne bu ko doon bañ du ne mukk tàyyi naa dama koy bàyyi, déedéet. Kon julli it bu mu gën a woyof fi moom, na continuer rek di waxtaan ak di laabire ànd ak xikma. Soxna si bu ko Yàlla na malee jàmm dana dem ba bu julli jotee mu julli, kenn du ko sant. Wallahu a'lam. Laaj bi si topp, Sëriñ Bay Fall, kii nga xam ne fa muy jullee bu xiinee rek dañuy boole timis ak gee. Loolu njuumte la. Boole timis ak gee lu ñu xam la, lu ñu yoonal la, waaye am na ay sabab yuy tax ñu mën koo def, lu mel ni ab taw wala ban bu bari diggante jàkk-jàkk kër ya ak taataayu ndox yeeg lëndëm gu metti. Waaye xiin rek bokkul ci sabab yi maye boole. Kon kii jullee foofu, bu ñuy julli timis na ànd ak ñoom julli, buñ ci bëggee teggee na dem ñibbi, bu julli gee jotee mu julli ko ca këram wala mu jullee ko ci beneen barabu jullikaay. Ndax xiin rek du ngànt buy tax ñu sañ a boole. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj ci wàllu azaka, azakay mbay. Waaw, noonu la. Kii bay ba ñorle te mbay mi taw bee ko ñoral, fukkeel lay génne azaka. Kon dugub ji ba mu ñoree ba góob jot te mat na nisaab, dugub ji nim toll boo ko defee fukki xaaj, juróom-ñeent yi moo la lew, benn ba azaka la. Fukkeel boobu nag yow faxel ba génnee fukkeel rek, boo ko defee ay takk, juróom-ñeent takk yu ne nga ber fukkeel ba, yooye nga ber moom ngay joxe azaka. Boo ko bojjoon ba noppi it konte ko ay saako, juróom-ñeent saako yu ne fukkeel ba nga teg na la muy azaka. Boo amoon beneen nattukaay wala nga peese ko nangami barigo la, waaye fukkeel bu ne rek nga génnee ko muy azaka. Bu doon 20 barigo, ñaari barigo ngay joxe azaka. Bu doon 25 barigo, ñaari barigo genn wàll. Bu doon 10 barigo ak juróom masalan, ba tey nga joxe benn barigo ak genn wàll, 150 kilos. Kon fukkeel bi yaa xam gub ya ngay compter par juróom-ñeenti gub, benn fukkeel bu ne nga teg na lay muy azaka, wala da nga koo def ay takk, juróom takk yu tolloo juróom-ñeent yu ne fukkeel ba di azaka, wala sax jaag nga ko ba dajale nga lépp mu nekk benn jaag, nga natt ko ay meetar, juróom-ñeent yi fukkeel ba di azaka. Moom daal noo def ba génnee fukkeel rek, fukkeel boobu mooy azaka ji. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abou Bakrin Gueye, boroom kër gi nga xam ne dem na ba lot ci yore soxnaam, xàq yi ko sharia teg mu amel ko soxnaam lot na ci matal ko, wala lottul waaye fetteerlu na bañ a dundal soxnaam, bañ koo jox ay xàqam, soxna si am na sañ-sañu dem ci àttekat ñu tas sëy boobu. Waa ji mën naa yore soxnaam, jamono di dem ba amatul, bëgg naa dundal waaye mënatul a dundal soxnaam, mënatu koo woddu, lott na ci yor ko, soxna si ma ngay loru, Dem na ba mënatu la muñ, wala waa ji lottul waaye daa féttéerlu di tooñ soxna si, di ko amel ay xaq yu mu ko war a jox yu ko sharia teg, wala mu bañ a joteeg moom lu ëpp diirub ngëñoo. Yooyu yëpp rek soxna si am na sañ-sañu dem ci àttekat ba mu tas sëy boobu. Kon daal saa bu borom kër lottee ci jox soxnaam xàq yi mu ko amel, wala lottul waaye féttéerlu na bañ ko koo jox, soxna si am na sañ-sañ dem ca àttekat ba mu tas sëy boobu. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Mbay Fall, mbokk moom julli googu wala ñaari julli yooyu muy sikk sàkk ndax julli na leen wala julli wut leen, na ko fay, na yéene julli ñaari julli yooyu dañ ci sikk sàkk googu mu nekk. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, ñi nga xam ne dañoo méccewoo di jënd xaalis yu màgget yi, maanaam koo xam ne day wër ku am billet 500 wala 1000 francs wala 2000 wala 5000, 10 000 boo xam ne màgget na wala xotteeku na, mu jënd ko ci yow. Doonte kii laaj leeralul lam koy jëndee, ndax da lay jox benn billet bu bees pour nga jox ko bu màggat boobu ñu tolloo, wala da nga ko koy jaay ci lu gën a néew la billet bi waroon a jar. Waaw, xaalis bi daal li feeg mi ngi baax, mën a dem ca bitig ba jënd, mën a dem ca marché ba jënd, ak lu mu màggat màggat moog bu bees bi ñoo yem. Weccoo ko ak kenn ëpplante dafa xaraam, daganul. Xaalis bi yàqu nag ba baaxatul, nga xam ne yàqu na baaxatul, boo demoon ca bitig ba ca marché ba kenn du ko jël. Waaw, boobu moom sañ nga koo jaay ca ka koy jënd, lu ngeen juboo rek sañ nga koo jaay. Kon xaalis bi ak lu mu màggat màggat, li feeg ma ngay mën a jar comme la yu màggatul ya di jar, benn lañ, kenn du ci weccoo ci ëpplante wala ku ko def def lu xaraam. Bu yàqu woon nag ni ki aw daggit la wala yu mel noonu, nga xam ne mënatu la jënd, mënatu la jaay, waaw, kooku ki ko soxla ñëw nga jaay ko ko ci lu ngeen juboo, loolu dara nekkut ci, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, way jur wi forcé doomam bu jigéen maye ko, doom ji lànk ne du sëyi ci ki ñu ko may, lan mooy atteb sharia ci loolu? Way jur wi moo juum, bëgg ak bañ léeg-léeg day toll foo xam ne kenn mënu cee forcé kenn. Nit dana bañ mbir wala mu bañ nit, rawat na ci buntub sëy, bañ a sëy ak kii mbañeel gu toll ni daanaka bakkanam lay laaj. Moo tax góor ku ko bëgg a forcé may ko soxna soo xam ne moom da koo bañ, dara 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 jarulut ko muy sëy ak moom, wala safaan bi nga bëgg a forcé jigéen may ko mu sëyi ci góor goo xam ne noonu la toll ci moom, loolu fitna la, musiba la, kenn sañu ko. Moo tax way jur woowu li mu waroon a def mooy waxtaan ak doomam, bu ne bañ na sax mu waxtaan ak moom, dëgëral ay baatam bu ko jaree, wala mu naxtaan ko, wala mu yedd ko, man ma ne ko ba mu nangu. Loolu la ñuy tuddee force. Waaye bu dee soxna si dogu na ne bëggul kii, way jur wi amul benn sañ-sañ di ko forcer di ko ko may. Waaye kooka ñu mayit mu xam ne soxna si bañ na ko bañ bu toll nii, moom moo war a njëkk nite moom it delloo buumu sëy boobu, maanaam yeewi soxna si, te xam ne bu bëggee continuer ci sëy boobu mën naa jur fitna june. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa dégg ñu ne ak céet yëgaluñ la ko, woowuñ la fa, boo fa demee xaraam na ngay lekk ca ñam wa, ndax loolu wér na? Ak bu wéree ndax céet dong la wala yeneen xew-xew yi ci lay bokk? Lii mbir tey mbir mooy aw ñam, boroom moom moo moom aw ñamam, moo xam daa xewle wala xewlewut, ba mu toggee aw ñamam ba mu ñor, ku mu ca woo, ku mu ko may sañ nga koo xewloo, waaye kum ca woowul it bokkoo ca, sañoo koo xewloo lu dul ci ndigalam. Mu des nag loo xam ne aada la. Lii aada mooy ki am céet, ki am ngénte wala beneen xew-xew ci xew-xew yu mel noonu, Togg aw ñamam séddale ca kër gaag ca buntu kër gaag ca baas baag ca mbedd ma, kooku amul xejj ak seen, maanaam ñam wa da koo boyalal ña fa nekk ñëpp, kum woo kum woowul. Loolu mooy aada. Kon ñam wu mel noonu moo xam céet la wala beneen xew-xew, lekk ko dara nekkut ci. Waaye nag bu dee demeewul noonu, xam nga ne kii ñam wi daa am ñu ko tax a jóg, xew-xewam bi soxlawut fi ñëpp, dafa am ñu fi woo, ñoom rek la yéene ñam wi, ñoom la ko jox. Suñoo dem di jëfandikoo ñam woowa te amoo ca ndigalam, loolu céet ak lu dul céet ci yem. Jërëjëf mbokk mi, di la waxaale ne laaj ba ca kaw dégg nañ ko muy naasix ak mansuux, waaye loolu day bunt boo xam ne du lu ñuy tontu ci ay fatwa. Naasix mooy aji folli, mansuux mooy luñ folli. Atteb sharia beneen atte ñëw folli ko. Loolu bunt bu yaatu la bu ñuy jàng ci ay bind ay dars, waaye du lu ñuy tontu ci jotaayu fatwa bëgg a leeral lu aju ci naasix ak mansuux. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, kii wat ci kawaram lenn bàyyi lenn, loolu day bokk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon, muy alqaza ak kawar daal li ci sharia santaane. Boo ko bëggee wat, watal lépp mu set. Boo ko bëggee wàññi it nga wàññi lépp, wala nga bàyyi sa kawar di yar muy màgg jëm kaw. Amma wat fii bàyyi fii, wala guddal fii gàttal fii ak yuy niroog yooyu, yooyu sa dëgg-dëgg doonut lu gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere.